Yéen ñi safoo di topp 5 TV, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun. Daleen ak jàmm ci li gën a fës ci xibaar yi. Ñu door ko ak jëwriñ bi gàlloo biir réew mi di Antoine Félix Diome. Moom nag démb ci bi muy janoo ak ndawi pencum réew mi, àdduna ci ŋàññ bi nga xam ni moom la ñuy fare kujje politique bi di ŋàññi justice bu Sénégal ak administration territoriale bi. Ci loolu mu xamal leen ni gannaaw bi ñu rejeté yenn ci ay liste, waa opposition bi dañu ne woon justice bi daa fareek nguur gi, waaye bi ñu defee recours, cour d'appel daa ànd ak ñoom. Kon loolu doyoon na rek ngir ñu xam ni yoon ñépp la fi nekkal. Moom Antoine Diome dolli ci ni saa bu yoon jëlee dogal boo xam ni rek arrangé wu leen, ñu ni daa jeng wala nag daa moomul boppam. Ñu wëyal ak Birahim Seck di njiital Forum Civil. Moom nag àdduna ci budget bi nga xam ni moom la ñu war a def ci lu soxal kaaraange réew mi. Mu xamle ci ni boobule budget daa war a ànd ak transparence ak redevabilité, rawatina nag ci jamono joo xam ni terrorisme yi dañoo rek gën a am doole bu mag ci dëkk bi. Mu tekkee ni boobule budget bu àndul ak transparence mën naa néewal doole mandat njiitu réew mi ca Union africaine. Ñu woyal ak su tolluwaayu mbasum Covid 19 bi ngir defal leen xayma bésu tey bi, yemoo ko àllarba 8 fan ci weeru décembre atum 2021. Waa ministère de la Santé, ci bataaxal bi nga xam ni fësal nañu ko, xamle nañu ni si 1573 test yi nga xam ni jot nañu ko amal, juróom-ñaar ñoo ci am doomu jàngoro ji. Kenn ki nag dafa jege ñaale way tawat yi la woon te waa kër docteur doon ko topp. Juróom benn yi ay cas communautaire lañu, mooy ñi nga xam ni ñoo doomu jàngoro ji te kenn xamul ku leen ko wàll wala fa ñu ko jëlee. Am na si juróom-ñetti ñoo xam ni nag ñoom faj nañu leen ba ñu wër. Amul kenn ku ñàkk bakkanam ci mbas mi yees. Jamono ji nag 36 way tawat ñoo nekk ci loxol docteur yi ñu leen di faj ba léegi. Si ñoom nag ñaar ñi ay cas grave lañu, maanaam ñoo nga Sowétas ndax feebar bi da leen a lottal. Jëwriñ bi gàlloo commerce di Aminata Assome Diatta moo ngi fàttali bailleurs yi ci lu soxal wàllu ko avance ak caution jëm ci loyer. Décret bi nga xam ni nag li mu tënk mooy njëgal caution loyer bi nga xam ni mooy garantie warul rek daal di ëpp 2 weeru loyer. Loolu nag moom jëwriñ bi nee na na ko bailleurs yi daal di respecté, wa ilaa daañu leen topp ci kanamu tribunal grande instance bu Ndakaaru. Lu doy waar moom moo xew ca Crédit Mutuel du Sénégal, ndax benn caissière boo xam ni agent bu nekk la ca Sam moom moo luubal lu toll ci 40 millions ci kopparu CFA. Moom mi nga xam ni moo ngi wuyoo ci turu Ndeela, ci ba ñuy amal inspection caisse bi ci lañu ko daal di siiwal. Looloo waral rek bu moywul dina tëdd 5 ati kaso, ndax njiital tribunal correctionnel bu Ndakaaru loolee la ko daal di daan, te bu moywul dogal boobu cour d'appel dina ko dëggal. Ñu jeexal ak ki nga xam ni mooy woykat bi di Viviane Chidid. Moom nag daa fësal ay photom yu bees, waaye nag li si ñëpp seetlu rek mooy Viviane da caa rajeunir, maanaam rek daa gën a dellu xale, muy nag lu ñu tàmm di seetlu ci moom saa bu génnee. Looloo waral ba internautes yi di laaj ana lan mooy secret. Fi la ñuy ndar keppee tënku xibaar yi, ma jox leen dig daje ëllëg incha Allah. Waaye laata boobu, woyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt incha Allah.